Yoo xam ne boo tëddee sax, soo ko xalaatee, soo gëmul Yàlla dëgg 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 dëgg, di nga weddi. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Soo gëmul Yàlla dëgg, da ngay rekkeeku. Mais lii ñaaw na. Ana ngor ki nga amoon sentiment ba jël sa doom tuddee ko, jël yaayam tuddee ko doom? Tey nga taxaw nga ne moom jëmb la. Léegi kon moom dafay tette ñëpp. Pourtant dëgg li ngay wax ni histoire, xoolal bu ñi dégg wolof dëgg, suñ demee arrièreaat li ngay wax, pourtant li ngay wax dafay dem ba nuru dëgg. Ousmane Sonko fal na fi ay maire, ñooñu trahir ko, mooy jëmb gi ngay wax ba léegi. Mu fal député, ñooñu trahir ko. Tey yow mu fal la, nga retourné waat di indi turu jëmb. Waaye Yàlla xam na ne Sénégalais yi duñ ko seetaan, duñ ko mës a seetaan ci àdduna. Te lépp luy leer ak pal jeex na ci sa jëmm ji. Duñu Yàlla, duñu yonent bi. Mais bis bu ñu demee élection, yow moom c'est fini. Bu ñu xoolal, suñu jëloon bu Ousmane Sonko joxoñoon rek nekk Imam Majnun laa wax, yow laa def candidat, mu jàkkaarloog yow, dootoo exister ci lamb ci lambi politique ci Sénégal. C'est fini pour yow. Kenn kenn defalu la dara, kenn deful kenn dara. Lu waay def boppam. Yii dafa ñaaw sax, barke Seydina Mohamed, du caaxaan. Après booy dégluwaat discours bi, ngay déglu kaddu yi ciy génn, yooyu moo lay métti.
Loolu amul benn borom alal bu ko mën a defal boppam. Amul tamit pexe bu ci yóbbu nit. Loolu.
Nee na pexe du ci yóbbu nit. Wallaay pexe la. Keroog bi Ousmane poussé Macky Sall, poussé ko pour sa candidature na jàll yow, parce que xam na ne moom mu taxaa kan ndeysaan rawaandu bale génnal live chaque jour benn yoon rek ngay bind. Ay pexe ngi ci. Ousmane xam na ne moom du dem, mu enregistré vidéo ba. Wallaay keroog bi vidéo Ousmane Sonko di génn, mu ne tànn naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye comme président. Keroog jour boobu kenn waxul de, amul ku wax. Wallaay tey la neex ngeen di wax, amul mbindeef mu wax. Luñ lan lañ ko doon woowee jour boobu? Lan lañ doon woowee Ousmane Sonko? Mooy seeni politique bi gën a rëy ci Sénégal. Keroog lañ ko ñëpp nangul. Tey ngeen arriéraat cassette bi nag ne du ay pexe. Keroog bi sa vidéo bi di génn di viral, waxu woon loolu de. 319 bégge naa la, màggal naa la ci tekk ak teey rek. Ñun wallaay xam nañ fi ñuy dóor muy métti bu baax, te kenn du am ci ñun dara ba àddina di tukki. Dama ne la digg ak procureur ak ñépp, bu ñu toogoon sama live suba ba ngoon jot, may wax ay dëgg te kenn du ma ci mënal dara. Te lii may wax kenn du ko dindi. Xanaa nga forcé ma dem yóbbu ma ci lu la neex, waaye lii may wax ay feela lu am, kenn du ko dindi. Nga ne du ay pexe, ay pexe la. Bi muy dem di ràbb ay vidéom di ko denc, boobu kenn waxutoon, kenn waxutoon. Mu toog ba veille élection, mu ne tëll génne sa vidéo. Keroog adduna bi yëpp dañoo jug taxaw ne sa waaye enregistré na woon vidéo yi. Keroog biñ ko barricadé 55 jours biir këram, mu préparé léppam teg, jox ko ay nit ne leen am leen na, téye leen, bis bu ma demee nee nañ ma man duma dem élection. Te leer na ma ne waa ji nee na lu mu ko jaral, lu mu ko jaral ci àdduna dina ko def ba man duma bokk. Mais garaawul, bis bu sama candidature rëccee ba demul, dama désigné Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Vidéo bi téye leen ko, daf may fekk kaso. Kuy préparé loolu te xam ne day dem kaso, dina ma fekk ci kaso. Mais génne leen vidéo bi ngeen dëggal mu booleeg ne man maa ko tànn man. Loolu pexe la wala du pexe? Yéen laay laaj, yéen ñi nekk ci commentaire yi, loolu pexe la wala du pexe? Tey day weddi waxam moom li muy wax ni, ndax loolu pexe la wala du pexe? Bi mu koy tëgg di ko defal boppam, kan moo ko fekke? Moom sël ñu barricade ko biir këram.
Léeg-léeg dañuy wax ne defal mala sax moo gën defal nit, parce que mala loo ko defal, rawatina nag am na mala boo xamante ni xam ngeen ko, loo ko defal du ko fàtte te du la mës a jàmbu ci kaw suuf. Mais lii dafa ñaaw sax, nga ne pexe tegu la fi, pexe moo la fi teg, pexe la. Keroog bi ñuy dem 111 bi di la ko utali ay parrainage, loolu pexe la. Ki ko def boobu ñu ngi ko barricadé. Bi muy def say vidéo ñu ngi ko barricadé biir këram, mais Yàlla baax na.
Public moo koy joxe. Loolu moo tax ma gëm ko ni ma gëmee micro bii ma téye ci sama loxo. Li république bi def pour man di doomu Njagañaaw, noonu la ko amalee doomu Matam.
Ni république bi def pour man doomu Njagañaaw. République bi moo ngi fi woon de, yaa ngi fi woon, mu defal la lépp, nga nekk nit macha Allah, car macha Allah. Waaye keroog bi nga demee ca Njagañaaw gi nga dëkk, dañ laa woon ginnaaw de, ànduñu woon ak yow. Tey la neex de. Moo tax su ma gisee yenn genre doomu aadama yi ci sa wet, danga naan est-ce que doomu aadama dëgg-dëgg xam na li tax Yàlla bind ko? Est-ce que xam na ko moom nit? Ñu bari ñu tardé ci seen àdduna, kenn tardé lu leen. Bu ñu dem ci benn sëriñ, nañu seet seeni jëf ñoom. Billaahi wallahi tallaahi, bari na doomu aadama yu tardé ci àddina wala yenn yi natt yi dal leen. Bu ñu dem ci benn sëriñ, buñ ko jiiñ kenn, ñoom nañu xool la ñu def rek, loo leen di Yàlla di fay. Barki Dembo Njaay, maa ngi seen Barthélemy Dias Wakaam xaw ma 15 pas 5 maires 10 jeunes ñoo ko wër. Ak tolle bi mu amoon, demoon nañ ba di ko jéem a tëkkale, méngale ak Ousmane Sonko. Kan moo ko déggati ñu koy waxtaanee ci réew mi? Wax leen ma ko yéen. Kan moo ko déggati ñu koy waxtaanee ci biir réew mi? Dee na politiquement, kenn reyu ko. Moo ko waxoon ci benn émission ci Maïmouna Ndour Faye, mu ne man ak Ousmane, ñun ñaar, kenn ci ñun ñaar dina rey moromam politiquement. Ñi ko defi ñëpp nag, du Yàlla di yonent bi, mais ñi ko defi ñëpp rey na leen politiquement, existé tuñu. Xam nga lu tax? Daf ciy jiital ngor. Ku muy àndal day joxe 100%. Mais chaque jour gis nga bëri na. Bàyyi leen xel kàddu yi may wax, parce que après damay demaat ci leneen. Bari na fi nit mu xëy xëy rek ay buntam tijjeeku, muy jot ci wërsëgam loo xamante ni mooy loolu, maanaam lu mu laal rek loolu tijjeeku, fekk ay maqaama yu ko Yàlla di yéegal la. La mu doon daj démb ak bërki démb ak luñ ko defoon, loolu la ko Yàlla di fay. Loolu du caaxaan. Kenn du lebale lu baax di ci am lu bon, waaye kenn du def lu bon di ci am lu baax. Existé wul. Te nañu yónni yàgg. Xaw ma dama koy fekkee, xaw ma duma ko fekkee. Maa ngi dund, bakkan laa yor, yoruma ko, moomuma ko. Sama bakkan bii Yàlla moo ko yor. Xaw ma dinaa fekkee, xaw ma duma fekkee, mais ba àddina du tukki, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye do mës a am ndam ci kaw Ousmane Sonko. Barke Nabil Moustapha, du ay caaxaan. Te lii nii xew nii, bari na ñoo xamante ni ñoo ngi ci live bi di ma dégg. Am na luñ ci waxtaan man ak ñoom. Doo ci am ndam mukk ci àdduna, ba àddina di tukki doo ci am ndam, parce que képp ku mu àndal, ba ca Barta, ca Khalifa Sall, ca keneen ak keneen ak keneen, dalay jox 100%. Barthélemy Dias keroog bi muy génn këram di dem di uy ji tribunal, Ousmane Sonko dafa bàyyi lépp lu mu am, dugg ci biir oto bi, ànd ak moom gunge ji ko. Ban leader ngeen fi gis fii ñu war a ñuy woo Ousmane Sonko tribunal, mu ñëw taxaw ne da koy accompagner? Bëriwul, même bu amee. Gor la. Lu xol boobu mu yor te mu yaatu, loolu la koy Yàlla di fay. Du def lu baax di am lu bon, munul nekk. Moo tax chaque jour ci seen kanam day gën a yëkkatiku rek, day gën a yëkkatiku rek. Yéen da ngeen di gën di suufe. Moo tax da ngeen di wër seen bopp ba léegi gisagu leen seen bopp.
Amel ko doomu Oussouye, amel ko.
Doomu Parcelles Assainies, amel ko doomu Kédougou, amel ko doomu bépp gox-goxaan ci biir Sénégal. Ni république bi amelee kiiraay bépp doomu réew mi, kiiraay ci mag ñi. Bu doon alal.
Bu doon alal kese doo falu. Yàlla baax na, dinañ ci jaaraat, dinañ ci jaaraat, incha Allahu rabbi. Yàlla baax na, nañu yónni yàgg yàgg bawul dara.
Waxu président bi waxoon démb nag.
Léegi dama bëgg ñu déglu Abdourahmane Diouf bi ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye président. Déglu leen Abdourahmane Diouf, lan la ko journaliste bi laaj ak lan la tontu. Ñu indi ci suñu xalaat soog a avancé. Bismillah.
Est-ce que waxu président bi waxoon démb nag?
Bi mu waxoon démb.
Maanaam veut être au-dessus de la mêlée.
mais moom laa lay
Est-ce que loolu
waaw, mais contexte bi moo contexte yi moo changé. Tey ñun on a réussi à faire accepter au président de la République que dañu war a créer parti mu nekk aussi bosam. Mais président de la République, nous on assume que dafay wuti deuxième mandat, te buy wuti deuxième mandat, on assume que na nekk suñu président ñii fii.
Bien, waxu président bi waxoon démb nag.
Bi mu waxoon démb.
Maanaam veut être au-dessus de la mêlée.
mais moom laa lay
Est-ce que loolu
waaw, mais contexte bi moo contexte yi moo changé.
Yéen a ngi dégg.
Ñun on a réussi à faire accepter au président.
Ndax li ma bëgg a li ma bëgg ngeen dégg ko, dégg ngeen ko? Est-ce que yéen ñi def cœur yu rouge yi, def leen ko cœur yu vert, waaye ngeen jàpp ci rek te Yàlla rek tax. Maa ngi tuub bu baax te jégalu. Dégg ngeen li muy wax, dégg ngeen ko, du leer na. Miss temps yaa ngi ci dara de, ziar naa la, yaa ngi ci jàmm, salminaam. Xanaa da ngaa nekk Sénégal. Rama, nuyu naa la, ziar naa la, jox naa la sa wàccuwaay. Dégg ngeen ko, Abdourahmane Diouf daf ko laaj, kii bi daf ko laaj journaliste bi ne ko président dafa waxoon ne, ah kon noonu la, président dafa waxoon ne maanaam moom buggul nekk président parti. Mu ne ko, mu ne moom Abdourahmane Diouf ne ko déet, loolu bi mu koy wax contexte yi bokkul. Lan mooy contexte yi? Maanaam la politiciens yi doon def démb ak bërki démb, kon moo ñëwaat. Bi may ñëw di wut si lii laa leen di wax ne su ma ñëwee loolu laay def. Bël bu rafet a salminaama, waaye su ma duggee ba ci biir lu ma neex laay def. Contexte bi mooy li ñuy, mooy loolu ñuy wax soi-disant li ñuy wax réalité pouvoir. Ñoom loolu lañ koy tuddee. Maanaam da ngay wax lii, waaye boo duggee ba ci biir nga wax leneen. Maman, nuyu naa la, ziar naa la. Comme que léegi moom mii ministre, dégg naa nag ci plateau bi mu ne liñ doon wooyee woote ci àq ak yelleef moom suñu bopp, souveraineté xaw ma, mu ne munut nekk parce que sinon ñiy investir ci biir réew mi dañuy daw. Yéen da ngeen yaakaar ne ñi yor seen alal war ko investir ci biir Sénégal xamuñu lan moo xew, xamuñu kan moo téye majorité bi ci biir réew mi. Da ngeen yaakaar ñooñu xamuñu ko? Adduna bi yépp léegi lu gàtt la, booy tàppe Google tudd turu politicien bi gën a populaire ci biir réew mi Sénégal, dañ lay indil jëmm ji muy Ousmane Sonko. Xanaa yéen da ngeen yaakaar ne tubaab yi fële dañoo nekk ay ngaaka wala xamuñu lan moo xew? Awa, merci beaucoup. Loolu ngeen yaakaar? Xam nañ kan mooy diriger ci biir réew mi, mu nekk président, mu nekk opposition mooyam. Depuis 2021 ba léegi, politicien bi gën a populaire ci biir réew mi, Seydina Ousmane Sonko la tudd. Lii la Yàlla dogal. Kuy investir ci biir réew mi da ngay teey tuuti. Pour yéen dàq ko, dàq ko mooy tax nit ñi ñëw indi seen alal ci biir réew mi. Xam nañ enjeu yi, dañuy xool fan la ñu jëm. Xam nañ ne waa ji yorul poids politique. Su may investir ci sama alal ci biir réew mi, ci gaz wala ci pétrole, Ousmane Sonko force day ñëwaat ci pouvoir, ak lu mën a xew day ñëwaat ci pouvoir. Balaa may dugal sama fukki dërëm ci biir réew mi nag, damay def ay accords yu leer nañ. Ah, kon loolu ngeen jëndee jàpp ne nit ñi danañ jël seen alal rek Xëpp ko ci biir réew mi ci zéro noonu. Te Ousmane Sonko ubbi bunt bi, 2 ans la fi nekk, jël contrat yu bari mu renégocier ko. Ngeen yaakaar gars yi li leen daloon démb ak barki démb daf leen di dalaat? Balaa ñuy signer benn contrat ci biir réew mi, dañ koy xam, parce que xam nañ ne am na ku fi nekk koo xamante ni kenn munut. Macky Sall waxoon na leen ko, digoon na leen ko, ne leen kii dinaa ko naturaliser, dinaa fexe ba téye ko politiquement, dootul exister. Di ñu ne ko waaw, léegi kon yow la ñuy déglu. Mu jàpp 1000, 2000 personnes dóor ci kaso bi, jàpp Ousmane dóor ci kaso bi. Moom Bassirou Diomaye Faye ci la bokkoon ñu dugal ci kaso bi. Waaye keroog bi parrain bi mu jubee élection, gis parrainage yi, dafa tiit ne xaaral ma libéré ñii. Bi muy def amnistie bi, kenn laaju ko ko. Ñi mu bokkal njabootam gi sax dañoo bañoon. Mu def amnistie bi ci force, ne lii ma gis nii, def ay sondage am, xam ne bu demee élection, Ousmane Sonko kaso lay jugee ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem palais ci force. Naturaliser Ousmane yombul de. Macky Sall munu ko, yow nga ne da nga koy jéem yow. Loolu dafa mun a nekk, yombul de. Ousmane askan bi la, te askan bi ñooy voté. Te Ousmane dugal ci kaso terewul Ousmane, jëmmi Ousmane ci boppam di dox ci biir jëmmi doomu aadama yi, seey na ci bu yàgg, jeex na ci tàkk. Soo ko waxuma la moom de, mais li ko wër yëpp, ponkal yëpp, nga boole leen yaag ñoom dugal ci kaso, ne ko tegg. Soo demee kal élection mu humilier la, li Nkrumah defoon ca Ghana, nekk kaso, jóge kaso dem palais. Te loolu moo naroon dal Macky Sall, mu comprendre ko, xam ne lii dañ koy humilier ci àdduna bi, mu daw génne ko. Ousmane mbiru Yàlla la, Yàlla rek lay neex mu ne hee, kii li ma ko dénkoon dama koy jeexal. Mais fekk mu ngi nekk yor discours bii mu yor, xoolal, taqal ko sax, dem uti benn benn dossier taqal ko ci ne dafa jël alali réew mi, dafa jël nangam ak nangam, ba mu leer ci ay kayit, nga jàpp dóor ci kaso bi. Ñu dem élection, mu joxoñ nit, ñu jàpp kooku dugal ko palais. Wala yéen da ngeen li, est-ce que xam ngeen, est-ce yéen, est-ce que kon seet ngeen waa ji ci baatin bu baax a baax, seet ko ci zahir bu baax a baax? Ousmane moom ci boppam, li nekk ci moom, moom xamu ko moom ci boppam. Te bis bu ngeen ko jéemoon a xoqatal, yéen a ngi koy gën a yéegal. Lenn rek moo ci mën, nga def ko ni ko Yàlla def. Loolu kese moo la ciy dimbali, nga maandu ci moom, xool ko ni ko Yàlla xoolee, ni mu ko def. Fu mu dem noonu lay demee fépp nag ci àdduna bi. Dama bëgg ñu dem Kaolack ndangaan ci vidéo bi, ñu déglu te ñu ñëwaat. Waxuma la Ousmane rek, mais ñun ñii rek tey jii Yàlla may nañu ñu mën a taxaw ak di jàkkaarloog ay 700, 800 personnes di wax ak ñoom ci barke ginnaaw Yàlla, ci barke Ousmane Sonko la. Ay nit di la woo di wax bay jooy, ci barke kan la? Ousmane Sonko. Kooku mun nga koo naturaliser. Kooku li mën nga am ci moom lu Macky Sall amutoon ci moom. Waaw, loolu ay caaxaan la. Patriote yi, dal leen ngeen teey. Man yéen rek a tax may live. Billaahi, léeg-léeg damay yeewu ak feebar. Tey fii may waxee ak yéen nii, barke Nabil Moustapha, boobu buy métti dëgg laay yaa yeewuwaale, te moom lay waxaale nii de, mais munuma toog saa wax ak yéen. Loolu lu ñu signé la man ak yéen, accord bu ma am ak yéen, du ma bàyyi. Su ma doon dee, ñu lenn rek moo ma mën a bàyyiloo, mu dugg ci bàmmeel. Billaahi wallaahi taala. Mais su ma leen di wax di ci sonn, dama xam bu baax a baax ni ñii amul mbindeef buy dox ci kaw suuf tey ku mën ci Ousmane Sonko dara. Yàlla mi yor bakkanam kese moo mën ci moom dara. Surtout nag yéen jigéen ñi, bu leen stressé wu, xàppi leen, lekk leen ba naan ba màndi, lekk leen ba suur, naan ba màndi, ngeen déglu fii ak fi ñu jëm. Yàlla dogal na ko. Képp koo xamante ni dafa dem ak yow élection, même bu demul ak yow élection, lépp moo koy raafal. Lii la Yàlla dogal. Dégg, dama bëgg xaar leen ñu dem ci vidéo bi. Non, du bii.
Asalaamaaleykum Ablaye Diallo.
Déglu leen. Léegi nag il faut ngeen comprendre vidéo bi. Li tax ma indi ko mooy Kaolack, xam nga Ousmane dafa dem, mbooloo mi bëri, coow li bëri. Léegi dama bëgg ngeen lii xew Kaolack nii, dama bëgg ngeen comprendre ne moo xew ci Sénégal yëpp.
Mais dama bëgg ngeen déglu vidéo bi, après ma am lu ma leen ci wax, su ko defee ñu doxal. Waa kulunaa yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Yàlla def na man ak yéen, yéen tamit dañoo am accord, mooy chaque jour bu ngeen xëyee ñëw toog di ma déglu, ma jël kafteeru café tàngal ci seen xol yi, ndékki ba suur, dem sama yoon. Yéen moom Yàlla def na moom mooy loolu. Ñaata at ñii taf nañ, ñii saaga nañ, ñii nee nañ kii du góor, góor jigéen la, lii la, lii la. Ba léegi maa ngi existé. Maa ngi fàttaliku sax guddi gi ngeen ma tegee di ma tàggee ay 4 heures du matin, jël ah boobu maa ngi nelaw sax yëguma ko, billahi lazi. Ngeen jël benn keesu néew ne Pape Ndongo moo dee fële ci Brésil, di ta teg ay butéelu sàngara ci côté bi. Loolu taxul ma bàyyi de. Ak su ngeen xamoon fi ma bokk, Yàlla baax na, saabu du fóot boppam. Loolu patriote yëpp xam nañ ko. Teg sama photo ne kii Pape Ndongo dee na, dañ koy suuli Kaolack ndangaan. Maa ngi nii toog, damay dee nag, nit kese la, Yàlla mooy rayaate, waaye maa ngi fii man ak yéen du ngeen am dara, parce que Yàlla def na, waxuma Ousmane de, mais ndawi Ousmane yi rek Yàlla def leen a may fasaxa. Bu nee nder rek force da nga leen di déglu. Loolu mooy maanaam kàndaale. Yàlla day laaj ndax diw bi ma ko yónnee ci jamono fekke woon nga ko, mu ne waaw. Ndax àndoon nga ci li ma ko yónni woon, nga ne déet wala nga ne waaw. Ñun nag kàndaale gi ci mbirum politique ci réew mi, ki ci Yàlla gën a samp ci biir réew mi, kooku la ñu àndal. Loolu moo tax du ñu tiit, du ñu ragal. Léegi dama bëgg ngeen déglu vidéo bi, après ñu dellu si waat.
Kaolack, maa ngi yëkkati sama kàddu tey pour wax ci.
Déglu leen ko.
Asalaamaaleykum, Ablaye Diallo Kaolack. Maa ngi yëkkati sama kàddu tey pour wax ci actualité politique bi. Actualité politique bi nag mooy diggante président de la République ak premier ministre Ousmane Sonko. Gannaaw bañ leen falee en 2024, 2 at lañ def ñu takkalikoo. Bañ takkalikoo, Ousmane Sonko, leader Pastef, mu ngi defaraat partem, lancé congrès, dugg ci opération vente des cartes, jëm tournée. Président de la République, coalition aussi di defarwaat ba mu lancé parti bu bees, tuddee ko Kiiraay les patriotes républicains.
Déglu leen baax.
Li xew nag gannaaw bu mu nommé ay poste ministériel ak ay directeur wala ak directeur yi des ak moom, constat bi ñu mën a def tey bi nga xam ne Ousmane Sonko ñëw na fi Kaolack, mooy wala ne ay militants am lancé nañ opération des ventes de cartes. Teeru nañ ko. Teeru boobu nag wane na mbooloo. Kon wane na ne ñu ëpp ci ay militants am ñu ngi continuer di ko jàppale. Li mu wanete nag mooy ñi nga xamante ne nii dañoo des ak.
Comprendre leen gën sax. Gis ngeen yii nii du ay détails, ay mbir la yu baax yoo xamante ni yéen da ngeen ko war a xam. Kii mu ne Pape sama abonné, man kay ko abonné delloo, xaaral ma delloo la ko, delloo naa la ko. Di da ngeen ko war a xam. Waa léegi dama leen di laaj benn affaire. Ñoom ñoo waxoon guddi yi ñu toll nii ñoom ñooy weddi. Lan lañ waxoon? Ousmane Sonko nit ñi bàyyi nañ ko, du loolu lañ leen waxoon yéen patriotes yi? Dëgg la wala du dëgg? Lan lañ leen waxoon ne Ousmane Sonko nit ñi bàyyi nañ ko? Tey jii moom moo taxawaat léegi nii mu ne la ay nitam ñu ngi continuer ba léegi di ko topp. Moo ko wax ci làmmiñam. Te Diomaye président la bokk. Te dañ leen waxoon ne leen Ousmane nit ñi bàyyi nañ ko. Biñ gisee li xew Kaolack ndangaan, parce que loolu lañ tegoon ci loxo Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee naa la Bassirou dañ koy nax, te balaa muy comprendre fekk c'est trop tard. Dañ koy nax. Xam nga luñ ko defloo? Ne ko Kaolack ndangaan mosoo faa nommé ministre. Quatre ministres la fa dugal, quatre. Bi mu dàqee Ousmane Sonko, quatre ministres la fal Kaolack ak ay DG yu mu fa am. Mais da ngeen di déglu ñaxtu bi kii di def, ci ngeen di mën a comprendre bu baax a baax ne xoolal, nommé junniy ministre ci benn gox taxul askan bi topp ministre yooyu noonu. Te léegi dama leen di jox misaal comme Kaolack ndangaan, mais loolu moo am ci région yi ci biir réew mi, Sénégal partout, loolu moo fa am. Lii ngeen di gis Kaolack nii moo am ci région yëpp. Booy yu topp ñu benn ministre, topp ñu Jean, topp ñu Paul. Ku génn sa njaboot gi nga jur ci sa biir bi mënoo leen a yóbbaale. Yow yaay dem yow seul.
Alima mu ne Pape, delloo ma sama abonné. Merci beaucoup Oustaz. Oustaz, yow comprendre nga bu baax li may wax. Alima, Alima, delloo naa la abonné bi. Loolu la def Touba Mbacké, du Touba kese de, région Diourbel noonu la fa def, maanaam fattal ma foofu, gis ngeen.